Kon ñaan rek lañu mën a def, ñaan ko ki am te du jeexal. Waaw.
Alhamdulilah.
Noo ngi koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu nu ñoo ñee jëkkoon a ànd ak ñoom, nu tàbbi ca ñoom, ànd ak ñoom, jëm fu ñu jëm, mu jëme nu fu fam leen jëmee. Loolu rek laay ñaan.
Ndax Yàlla naatal xarnu bi, mbég maa ngi teeru leen Basiir, doonay Basiirun wa Nasiir, ku teeru naan lekk ba suur, du xiif du mar ci xarnu bi.
Nag
Dégloo leen mën a jariñu, dégloo leen mën a jariñu.
Rawatina ñu tudd gi mu tudd di sëriñ bi te ma toog ca lool, kon war maa wax.
Moo am jalaal te am jamaal, te xar kanam baa leer xamaal, te bari xam-xam ak xalaal, buri karim ci xarnu bi, taar ba ca Yusuf al Karim, mu for ko def ko doom, jigéen ñëw tàggoog sagoom, mu rek Basiirum xarnu bi ci ak rawam la daldi raw foore yara fi rek raw, te mus la jaar ci yëfi ndaw Mustafa ale xarnu bi.
Waaye damaa war a wax fii ma toll, fa mag ñi daa àgg naa fa, so romb naa sama 80 at.
Soobu na ngirum tasawuf, ku ko rawoon nee na la wif, moo raw ña xaloon moo malaf sakkaani teewe xarnu bi. Ilmu diraaya la jagoo, mbirum inaaya la ngoo, nuuru wilaaya sagoo, dena mamul ci xarnu bi. Duru site alquran mbaa mu julee ka jàng ñaan, yooyu la baaxoo, te ku ñaan mu may la lëf ci xarnu bi. Yàlla na fi sax ba dégg maam ba tol ni maam Ahmadu maam, te doon mbooti woon ci daam, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Allahu moo di jenn waay, moo jàpp doom def ko ni baay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, comme niñ leen ko digee woon, xam ngeen ni jëloon nañu première partie bi ci xasida gu yéeme, xasida gu tedd, xasida gu màgg, xasida goo xam ni ñépp a ko bëgg, ñépp a koy durus, waaye njariñ yi kenn mënta wax ba jeexal ko, ndax xasida la koo xam ni sëriñ bi da koo fonkoon lool, def ci nag yu néewaa loo gis fu mu def ci beneen xasida, muy xasida ak Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Waxoon nañ leen ni xasida gi Sëriñ Tuubaa nga ko taalifee Jolof, donte nag bu njëkk bu mag ba moom Tuubaa la ko taalifee woon, waaye sëriñ bi da daan bind xasida, sunu boroom joxaat ko ndigalu yeesal ko, wala yenant bi mu yeesalaat ko. Kon bii ñu tax a jóg ñu ciy waxtaan di Mafatihul Bichri, toll ci 90 page ak 6 Sëriñ Tuubaa nga ko taalifee Jolof, ca yéen Jolof, ginnaaw bi mu jógee Gànnaar. Waxoon nañ leen ni xasida gi tam Sëriñ Tuubaa nga ko taalif ci sëhru Rajab ak Saabaan, diggante Rajab ak Saabaan la ko taalif, dem bay àgg ci sëhru Ramadaan. Moo tax sax ñaanaale na ci barkeem moom Ramadaan bi muy ñaan ci darajey xasida gi, weer yooyu yépp seen barke daanu ci biir xasida gi. Dégg ngeen mu waxoon ni bi xaqi wàccillaahi taala al karim wa bi xurmati rajabin wa shaabaana wa sahri ramadan allazi unzila fihi alquran huddan linnaas wa bayinaat. Kon ci ñett yooyu ñoo séq xasida gi. Kon muy diggante Rajab ak Saabaan, muy xasida gu yéeme goo xam ni texe la pour képp ku koy jàng, ndax 374 bayit moo composé xasida gi, di 300 bayit abyaat yoo xam ni 374 mooy abyaat yépp, bayit yépp bu ñu ko seetee toll na ci 374. Léegi nag 374 day jàpp limu saadu. Saadu mooy texe. Waaw, dafa bëgg xasida gi nekk saadatun li kulli qaari'in, mu nekk texe képp ku jàng xasida gi nga am àjjana. Moo tax boo xoolee limu bayitu xasida gi, 300 bayit la ak 74, muy 374. Soo xoolee saadu, siin si 300 la, ayin gi 70 la, deel gi 4 la, muy 374. Saadu mooy firi ku texe ba noppi. Nit sax bu texee ci àjjana saïd lay tudd. Kon sëñ bi dafa bëgg xasida gi ku ko jàng am aljana. Waxoon na tam moom Sëriñ Tuubaa ni man Ahmadu maa ngi ci biir Mafaatul Bichri, ku may xool xool ma ci Mafaatul Bichri. Mu tënke ko nag li ma leen waxoon: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla sunu Boroom azza wa jalla moo ni man Yàlla ak samay malaayika di sama groupe bi ma wër ñoo ngi julli ak di sërmal ci yanant bi guddi ak ñi gëm Yàlla ñépp dee leen julli ci moom tey sërmal ci ngën gi mbindéef. Sëriñ Tuubaa nag indi xeetu jullin yoo xam ni dafa jël inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Xam ngeen aaya bi la mu koy jël araf par araf. Bu jëlee alifuk inna Allaha ji dóor ci bayit, daal di jàll ci nuunuk inna ji. Xam ngeen inna ji dafa sidda, ñaari nuun lañ koy jànge. Mu jël nuun gu njëkk gi def ci bayit, nuunuk ñaareel gi mu def ci bayit, door a songu allahu ji, inna Allaha, jël alif gi def ci bayit, jël laam gi def ci bayit, laam gi dafa sidda mu defaat ci beneen laam bayit, jël alif gi bi ko xëcc di allah mu def ci bayit, door a jël nag asaxeer gi di xël kubéer gi def ci bayit, door a jàll ci wa malaykatahu, mu jël waaw gi def ci bayit, jël miim gi def ci bayit. Bu nu xoolee bu ñu demee ba ca yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, da koo bernale ni inna Allaha wa malaykatuhu yusalluuna ala nabii. Foofu la Sëñ Tuubaa njëkk a yem ci bi muy dóor xasida gi di ko door. Dafa dem ba foofu nabi i mu yem ci tikkan jooju, daal ci liggéenti benn bayit, daal di def nag 31 bayit, 31 bayit, 31 bayit la Sëñ Tuubaa doore ba foofu. Mu door a nag julliwaat ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xeetu jullin yoo xam ni da koo méngaleeg ñaan yu rafet digganteem ak boroomam ñeel ki koy jàng. Door a jëlaat juróom-ñeenti bayit tafaat ko ci, julliwaat ci Yonent bi, door a def 60 bayit ak juróom-ñeent woy ko, door a jàllaat ci beneen façon boo xam ni noonu la tëgge inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waxoon naa leen njàlbéen gi araf par araf lay jël di ko tëgg aaya boobu, waaye ñaareel bi bi mu ko songaatee, ginnaaw bi mu dollee juróom-ñeenti bayit julli, dolliwaat 60 bayit ak juróom-ñeent julli, bi mu ñëwaatee dafa jëlaat aaya bi di ko tëggi tëgginu boole kook turu Yàlla yi mu àndal. Nga xam ni bu ñëwee dootul jël alif gi rek dëgg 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 tëgg ci bayit, mais day xool turu Yàlla wi doore alif, ndax aaya baa ngi doore alif, mu wutaat tam turu Yàlla wi doore alif, woo ko ci yaawu munaadi ni ko yaa ahadu, nga xam ni léegi alif ji day dugg, mu commencé ko inna Allah ji. Bu gisaatee weneen turu Yàlla wuy doore nuun googu comme yaa naafi'u, mu doorewaat ko bayit.
Nuun gi ñaar la, mu jëlaat yaa naafiw doore ko bayit. Bu demee ca alif ga mu ni Allah doore ko bayit, wala yaa ahadu doore ko bayit. Bu demee ca laam ga mu xool turu Yàlla buy doore laaf, buy doore laam comme latif, mu doore ko bayit ba xasida gi daanuwaat. Kon da cey bind xeetu bindin yu yéeme. Ba pare tam ci beneen xam-xamu bind lu ñuy wax jinaas, dafa am jinaasu taam ak jinaasu xayru taam. Loolu bindkat yi nga xam ne xam nañu arut ci arab xam nañu li ma wax. Nga xam ni léegi day xool jinaas bi, bu ko neexee mu def ko taam mu mat sëkk, wala mu def ko mu nekk jinaasul mutarakkab, nga xam ni day tolloo lépp nuroo, comme ñaari ahmada, te ñaare du ñu bokk pirin. Benn ahmada ji day firi mu ngi sant, mu ngi gërëm, benn bi di firi ismu nabi, di turu yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Mu wutaat tam jinaas boo xam ni day nekk jinaasu xayru taam, nga xam day ñëw ñaari ni ñuy daanoo du ñu nuroo, waaye jeexital ga fa nga xam ni fa la baat ba di daanoo dañuy nuroo. Kon loolu lépp dañ leen ko indi ci xasida gi. Moo tax kon Sëriñ Tuubaa wax ni:
Aadu salli wal tusallim sarmada ala allazi sammayto Muhammada. Aadu salli wal tusallim sarmada ala allazi sammayto Muhammada.
Ahadu, waxoon naa leen alif lay doore, inna Allaha wa malaykatuhu yusalluuna ala nabi. Mu jël alif gi ko door indi ci bayit ni ahadu, alif la ñuy binde ahadu bu ñuy door. Mu commencé léegi inna Allaha ja, alif ba la njëkk a def bayit ni ahadu salli waltu sallim sarmada ala allazi sammaytuhu muhammada. Mu jël alif ga ni kon ahadu.
Ahadu salli wal tusallim sarmada ala allazi sammaytuhu Muhammada. Ahadu salli wal tusallim sarmada ala allazi sammaytuhu Muhammada.
Façon wooyin la bu muy woo Yàlla. Yaaw mun naa dii gi da ko asaf, mais yow jàngkat bi dégg dëgg yaay xam ne yaa lay wooye Yàlla. Mu ne ko ahadu, yow Yàlla miy aji kenn ci lépp, nga xam dara nuru la. Yàlla ni tekk di ko déglu. Mu ne ko salli, dollil xéewal gu mate sëkk, waltu sallim, te nga dolli mucc ak sërmal gu mat sëkk, sarmadan ba fàww nag. Ci kan? Mu ne ko alal lazi, ci ki nga xam ni yanant bi lay wax, sammaytahu, yow Yàlla yaa ko tudde muhammada, Muhammad.
Ahadu salli wal tusallim sarmada ala allazi sammaytahu muhammada. Ahadu salli wal tusallim sarmada ala allazi sammaytahu muhammada. Naafiu salli wal tusallim sarmada ala alxalili wal habibi ahmada.
Mbokk yi, ngeen xam ne Muhammad boobu ñeenti yoon la feeñ ci Alquranul Karim ba mu jeex. Di ngeen fekk benn turu Muhammad ca sóoratu Ali Imran, di ngeen fekk benn turu Muhammad ca saar wu ñuy wax sóoratul Lahzab, di ngeen fekk benn turu Muhammad ca saar wu ñuy wax sóoratul Xitaal, di ngeen fekk benn Muhammad ca saar wu ñuy wax sóoratul Fatxi. Ñeenti yoon la ko Yàlla tudd. Ñi may dégg xam nañu secret bu rëy ci nekk ngir kaaraange. Muhammad yooyu di ñeent, moom la Sëñ Tuubaa nag doore bayit yi.
Ahadu salli wal tusallim sarmada ala allazi sammaytahu muhammada. Ahadu salli wal tusallim sarmada ala allazi sammaytahu muhammada.
Daal di wax ni yow Yàlla mi aji kenn, maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal te dolli mucc ba faw ci ki nga xam ni yow Yàlla yaa ko tudde Muhammad. Muhammad boobu di secret bu rëy tur wi. Mu jàll ci deuxième bayit bi, jël nuunuk inna Allaha ja ni naafiu.
Salli wal tusallim sarmada ala alxalili wal habibi ahmada. Naafiu salli wal tusallim kulla hin ala nabika raisi salin.
Salli waltu sallim sarmada alal xalili wal xabibi ahmada. Naafiu, yow Yàlla mi aji jariñe, te koo jox njariñ mu am njariñ, te kenn yorul njariñ ku dul yow Yàlla, maa ngi lay woo sa tur wi ngay jariñee, yaa naafiu. Yàlla ni tekk di ko déglu. Mu ni ko salli, dollil xéewal, waltu sallim, te nga boole waale ci mucc ak jàmm, sarmadan ba faww, alal xaliili, ci xarit bi.
Salli wal tusallim sarmada ala alxalili wal habibi ahmada. Naafiu salli wal tusallim kulla hin ala nabika raisi salin.
Kanay xaritu Yàlla bi?
Yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Kuy xaritu nit ñu baax ñépp, yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne ko alal xaliili, ci xarit bi. Kan? Wal habib, ki nga xam ni mooy soppe bi. Ku ko soppul, koo sopp baaxul. Ku soppul yanant bi, koo sopp dootul baax. Kon ki nga xam moom rek a jara sopp di alxabib, maa ngi ñaan nga dolli ci moom xéewal. Mu ni, ñu ni ko ku ngay wax ku mu doon? Mu ni Ahmada. Mu di baatu Ahmad ci beneen turu yanant bi. Xam ngeen ne Ahmad mooy ki ëpp lu ñu koy sant di ko gërëm. Turu Muhammad la Ahmad. Bu ngeen seetee Alquran, benn yoon la ci ñëw ci sootu Saffi. Yàlla wax na foofu ni: wa iz qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya min atawrat wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Ngoog falama jaahum bil bayinaati qaalu haza sihrun mubin. Sadaqallahul azim. Kon benn yoon la feeñ ci Alxuraan Ahmad. Sëñ Tuubaa indi tur woowu foofu.
نافع صل ولتسلم كل حين على نبيك رئيس الصالحين.
Mu delluwaat jël beneen nuun bi. Waxoon naa leen inna Allaaha, nuun gi xam ngeen ni da ko Yàlla da ko sidda. Arab nag ñaari du nangu ñaari baat yu nuroo ñu dend. Day asaf benn bi, effacé ko, bind benn bi kese, def sidda ci kaw. Mais sidda boobu jàngkat yay xam ne ñaar la woon. Comme bu ma nee Muhammad, miim miim adam dellu miim miim, ndax foofu ñaari miim la waroon doon, Muhammadu, mais dañuy asaf benn miim gi remplacé ko sidda jooju. Kon da ngay xam ne ñaari miim nga war a jàng. Loolooy sidda, mooy nuru trois bu ñu dëpp ci kaw arafu arab, day firi ni ñaari yoon ngay jàng baat bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa kon xam na ni inna, inna ak anna ci grammaire arab dañuy nasabloo baat. Kon day am sidda. Moo tax comme inna Allaaha la Yàlla wax, mu jël nuun gi ñaari yoon, kon indiwaat ko beneen baytu nuun ni naafiu, yow Yàlla mi aji jariñe, salli dollil xéewal, waltu sallim te nga dolli mucc, kulla xiin ci bépp jamono.
نافع صل ولتسلم كل حين على نبيك رئيس الصالحين.
Xam nga kuy ñaan sax mën ne tey wala ëllëg wala bu subaa wala la nga defoon bërki démb doy na, waaye kulla xiin mooy amul fu mu yem, jamono bu ne del julli ci yanant bi. Man Sëriñ Tuubaa mi la koy ñaan, maa ngi koy ñaan pour éternellement, kulla xiin.
نافع صل ولتسلم كل حين على نبيك رئيس الصالحين.
Na nga julli kon dolli xéewal ak mucc kulla xiin ci bépp jamono, ala nabiyika, ci sa yanant bi, ndax Yàlla yaa ko def yanant, kon ci sa yanant bi. Mu jël ka ji delloo ko Yàlla, ci sa yanant bi. Raisi saalihiin, moom mi nekkoon njiital ñu yiw ñépp.
صل ولتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا. نافع صل ولتسلم سرمدا على الخليل والحبيب أحمدا. نافع صل ولتسلم كل حين على نبيك رئيس الصالحين.
Rais mooy président, rais mooy chef suprême, rais mooy leader.
على نبيك رئيس الصالحين.
Rais mooy njiit lu féete kaw ñépp. Kon mooy raisi saalihiin, moom yanant bi nga xam ni saalihiin yépp, nga xam ne yanant yi génnuñ ci saalihiin, nitu Yàlla yi génnuñ ci saalihiin, awliyaa yi laahi yi, Yàlla wàllu yi mu sàkk génnuñ ci saalihiin. Saalix, képp ku am ay vertu, ay ngëneel, saalix nga tudd. Yàlla sax bi muy wax ci yanant yi dañuy kullun mina saalihiin, ñoom ñépp koo ci tudd rek ci saalihiin yi la bokkoon. Kon yanant bi nag mooy njiital saalihiin yépp, kuy yiw yanant bi ngay jàppale. Moo tax mu ni kon dollil xéewal ci ki nga xam ni mooy raisi saalihiin, moo nekkoon le chef suprême de tous les vertueux, wala nga wax ni moo nekkoon le chef wala le président de tous les vertueux, moom yanantu Yàlla Muhammad. Sëriñ Tuubaa nee na:
عاد صل ولتسلم في أبد على رسولك السراج من عبد. لطيف صل أبدا صل أبدا مع سلام على سراجك الذي جل الظلام.
Ahadu salli waltu sallim fii abad ala rasulika siraaji man abad. Waxoon naa leen inna Allaaha, jël nañu alif bu njëkk ga ci ahadu, salli waltu sallim sarmada ala lazi sammaytuhu muhammada. Jël nañu nuun ga ci naafiu, salli waltu sallim sarmada alal xalili wal habibi ahmada. Waxoon nañ leen naafiu ji nuun gi dafa sidda, kon ñaari nuun la. Mu jëlaat beneen naafiu waat, naafiu salli waltu sallim kulla xiin ala nabiyika. Jël léegi nag alifu allahu ja, ndax inna Allaaha, allaaha ngay song, mu jël alif ja ni ahadu, yow Yàlla mi aji kenn ki nga xam ne dara amul ci yow ñaareel, dara melut ni yow. Salli dollil xéewal, waltu sallim te nga dolli musal, fii abad ba fàww nag, ala rasulika ci sa ndaw li nga yónni, siraaji man abad, moom mi nekkoon làmp képp koy jaamu Yàlla.
Salli wal tusallim fi abad ala rasulika siraji man abad. Latifu salli abadan wa sallima ala qalilika muradil lama.
Ndeke kon kuy jaamu Yàlla ak foo mën a jaamoo Yàlla, lu sa jaamu Yàlla ga rëy rëy, yanantu bay làmp bi la koy niital ba Yàlla nangul la, ndax mooy leer gi nga xam ni ku jaarul ci moom ngir jaamu Yàlla, Yàlla du la nangul. Ndax Yàlla nee na njub def naa ko ci sama ndaw lii, ku ko toppul duma nangu sa njub. Kon nag ala rasulika, maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga def xéewal ak mucc ci sa ndaw li nga xam ni siraaji man abat, moo nekkoon làmp. Siraaj mooy làmp, mooy làmp képp ko doon jaamu Yàlla, mooy sa làmp.
لطيف صل أبدا وسلما على خليلك مراد العلماء.
Wala kuy mën a jaamu Yàlla rek, yanantu bee sa làmp. Mu jël léegi liif ga wax ci ahadu. Kon luy tege inna Allaaha ci allahu, bu liif dàllee laamay ñëw. Mu jël laam gi, jël turu Yàlla yu ñuy wax latif.
لطيف صل أبدا وسلما على خليلك مراد العلماء.
Xam ngeen ni latif 129 lay tollool. Latif tur Yàlla wu rëy la. Nitu Yàlla yi toog ci kurus di ci nekk, di ci fanaan, di toog ci der yor seen kurus, xam nañu latif. Latif bari nañu mu defar seen mbir ci àdduna. Kon tur wu màgg la. Sëriñ Bàmba woo Yàlla ci tur woowu di firi latif. Nga xam ne jigéen bu tolloon ci lay ji matu war a am gone, bu sonnee, boo jëloon tey kaas def ci ndox, jàng yaa latif 129 yoon, nga jiital juróom-ñeent, teg ci 20, teg ci 100, tifli ko ci ndox mi, Yàlla bu mu ko booleeg doomu tàndarma lekk ko, dina matu ci lu gaaw, mucc te dina am jàmm, du loru.
لطيف صل أبدا وسلما على خليلك مراد العلماء.
Latif ñaari dégg ngeen koy matu sax ñu naan ko waxal yaa latif. Kon turu Yàlla la woo xam ni ci la Yàlla di ñeewantale lépp, di leen yërëm. Mu ni ko latifu, yow Yàlla miy aji ñeewantal, salli dollil xéewal, abadan ba faw, wa sallimaate nga dolli musal, ala xalilika ci sa xarit bi, muraadil ulama, moom mi nekkoon nammeelu boroom xam-xam yépp.
لطيف صل أبدا وسلما على خليلك مراد العلماء. لطيف صل أبدا مع سلام على سراجك الذي جل الظلام.
Xam nga muraad ak muriid bokkuñu. Muriid mooy aspirant, mooy képp ku jug di wute Yàlla, wala ngay wute yanant bi, wala nga am looy bëgg pour àgg ca, am ca volonté, muriid nga tudd ca lool. Muraad nag mooy koo xam ni contraire bi la, yow yaa dem bañ lay wut yow, kooku mooy muraad. Moo tax nag yanant bi nekkul woon muridul ulama, nekkul woon koo xam dafa jug moom di wuti ci borom xam-xam yi, waaye borom xam-xam yépp seen itte mooy àgg ci yanant bi, jéem koo jot, ba jéem koo fekk ca jataayam, jéem koo teg bët, jéem koo gént, jéem a toog ci jataayam, jéem a am ngërëmam. Kon moo nekkoon muraadul ulama, moo nekkoon càkku téefu wala nammeelu boroom xam-xam yépp.
Moom Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Sëriñ Tuubaa kon indi turu muraad ne yow Yàlla na nga dolli xéewal a dellu dolli mucc ci ki sa xarit bi nga xam ni moo nekkoon muraadul ulama, moo nekkoon nammeelu boroom xam-xam yépp, moom lañu teg bët.
لطيف صل أبدا وسلما على خليلك مراد العلماء. لطيف صل أبدا مع سلام على سراجك الذي جل الظلام.
Mu jëlaat turu Yàlla wa de laam. Am ngeen di laam ji tamit dafa sidda, ñaari laam la. Kon mu jëlaat beneen laam ba ni latiifu, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji ñeewantal, salli dollil xéewal abadan ba faw maa salaami, xéewal gu àndaaleeg jàmm nag, ju àndaaleeg mucc, ala siraajika, ci sa làmp bi, ndax Yàlla moo def yanant bi làmpam. Kon ci sa làmp bi doolil ci moom xéewal, ëllësi sa yanant bi nga xam ne mooy làmp bi nga xam ni jala zalaam, moo wiññi fépp fu lëndëm nekkoon. Jàlla zalaam, zalaam mooy ay lëndëm lëndëm, fu ay obscurité nekkoon, bi yanant bi ñëwee la leeral fépp, lumière am bi àgg na fépp, ñépp di ci bànneexu, comme na ko benn bindkat bu mag ca Russie waxoon, muy Léon Tolstoï, di philosophe bu mag, noonu na la religion de Mohammed, de par son accord avec la raison et la sagesse, s'étendra à l'avenir sur tout le monde entier. Kon lumière am boobu mu yor a tax fépp la jote, fu lëndëm nekkoon yanant bi tuxal na ko indi fa leer.
لطيف صل أبدا وسلما على خليلك مراد العلماء. لطيف صل أبدا مع سلام على سراجك الذي جل الظلام.
Sëriñ Bàmba nee na yow Yàlla dollil xéewal, yow miy ñeewantal, dollil mucc ci sa làmp bii nga xam ni fu lëndëm moon leeral na ko. Mu ni uktub, mu jël alifu Allahu ja.
اكتب له في آله وساب خير السلامين ووادي لهبي هب لرسول الله في أقلامي بسارة يا من مها ملامي.
Ni uktub lahu fi alihi wa sahbi xayra salaamayni wa wadix lax bi. Mu ni uktub, bindal. Uktub bu ñu ko waxee mooy décrétel, bindal, signal, accordel. Uktub, bindal, lëxoo ñeel ko moom yanant bi, fii alihi, ci waa këram, wa sax bi ak képp kuy àndandoom. Bindal leen lan? Xayra salaamayni, ñaari ngën gi xéewal ak mucc yi, muy salaatu ak salaam koo xam day gën ànd ak yiiw, da nga leen ko bindal.
اكتب له في آله والصحب خير سلامين وودح لهبي هب لرسول الله في أقلامي بشارة يا من محا ملامي.
Wa waddix, te na nga leeral, lax bii sama wàll. Man Sëriñ Tuubaa mi la koy ñaan sax, sama wàll lépp lu bokk ci man, féeteeg man, na nga ko leeralal ba mu leer naññi. Mu ni xëpp, mu jël xël kubéer ja, asa xeeru Allahu ja, mu jël ni xëpp li rasulillahi fi aqlaami bushaaratan yaa man maxa malaami. Mu ni xëpp mayal yow Yàlla, yax yaay wahaabu, yow Yàlla yaay al wahaab.
هب لرسول الله في أقلامي بشارة يا من محا ملامي.
Yaay yaa wahaabu, yow Yàlla mi maye lu la neex, maa ngi lay woo xëpp mayal li rasulillahi, ñeel ndaw li Yàlla li di yanant bi alayhi salaatu wasalaam, may ko fi aqlaami, ci samay xalima yi ma teg di ko binde xasida gi, nanga ko ci may bushaaratan, mbégte, bushaaratan, xéewalu mbég, allégresse, joie, nanga ko may mbégte loo xam ni lu rëy lay doon. Yaa man, yow Yàlla mi nga xam ni maxaa yaa fekk malaami samay yeddeel.
هب لي رسول الله في أقلامي بسارة يا من مع ملامي.
Yow Yàlla mi nga xam ni yaa ma fegal ay yeddeel, du ma def lu ma kenn di yedde, du ma def genn gàcce bañ may yedd. Yow Yàlla moomu mi ma fegal loolu, effacel ma ko, faral ma ko, maa ngi lay ñaan na nga dolli ci sama xalima yi di defal mbégte yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Xamoon ngeen ni Sëriñ Tuubaa waxoon na ci yeneen mbind ni qasidati tubashirul mustafaa wa inda iblisa tafuuqul midfaa.
Nee na samay mbind man Sëriñ Tuubaa dafay bégloo yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te sama mbind ngànnaay la ci yéen jullit yi seen digganteeg Iblis ba du leen yàqal. Kon nag loolu la ñaanaat fii Yàlla: sama xalima yi ma teg di ko binde daal, na nga ko def muy mbégte ñeel yenant bi alayhi salaatu wasalaam, yow Yàlla mi nga xam ni yaa ma faral, yaa ma fompal, yaa ma effaacel lépp luy xeetu yeddeel. Mu jëlaat waawu wa malayka. Mu ni wajjih li afdalil wara muhammadi min ka bushaaraatil karimi samadi.
Wajjih li afdalil wara muhammadi min ka bushaaraatil karimi samadi. Malik nabiyallaahi fi aqlaami.
Mu ni wajjih, na nga jubale, mooy na nga féetale. Wajjih, na nga jëbale, na nga jëmale, li afdalil wara, ca ngën gi mbindéef, Muhammadin mi tudd Muhammad, na nga jëmale ci moom, min ka jële ci yow nag jëmale ca moom, bushaaraatil karimi samadi, xeeti mbégte yépp yi mën a bàyyikoo ci yow Yàlla mi aji tedd tey ki ñépp jublu ci aajo ngir nga faj ko te yow soxlaaloo kenn. Loolu mooy samad. Samad xam ngeen ni 104 la mooy adadam. Samad turu Yàlla la woo xam ni ñi ko xam te yore ko wuteetuñu dara ci kenn. Kon samad mooy ki ñépp di dëkkmal di wuti ci moom te soxlaalul kenn. Kooka nag la mu yor ci ay xeeti mbégte yépp, man Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu maa ngi ñaan mu jëmale ko ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam.
Malik nabiyallaahi fi aqlaami.
Inna Allaha wa malaykatahu, waa ji jàll na, mu jël miimuk malaykatahu ji mu def ci bayit, mu ni malik nabiyallaahi fi aqlaami masaratan tabqa wa zid i'laami.
Malik nabiyallaahi fi aqlaami masarratan tabqa wa zid i'laami.
Mu ni malik, moomaleel, nabiyallaahi, yanantu bi Yàlla bi, yanant bi la ci jublu, fii aqlaami, ci samay xalima yii may bind, na nga ko ci moomaleel masaratan, mbégte moo xam ni tabqaa, dafay sax, du fi jóge mukk, dafay des rek. Wasit, te nga dolli ma i'laami, ay information yu may gën a xam ci moom, sa diggante ak moom. Wasit i'laami mooy nga dolli ma ay information, nga dolli ma ay xam-xam yu nëbb sama digganteeg yow ak moom.
Malik nabiyallaahi fi aqlaami masarratan taqa wasi i'laami.
Loolu la Sëñ Tuubaa ñaan ci bayit boobu. Mu ni li Ahmadal Muxtaari awsilil muna yaa faailan qaddamtahu fil umana.
Li Ahmad al Muxtaari awsilil muna yaa faa'ilan qaddamtahu fil umana. Uktub salaatan wa salaaman laa yuraa misluhuma liman awaala al xayra.
Xam ngeen ni waxoon naa leen malaayikatuhu, miim gi jàll na, kon laam gi la jël, ma laamuk malaayikatuhu ji. Mu ni li Ahmadal Muxtaari, li Ahmadal Muxtaari aw silil muna, nga naan aw silil muna, na nga àggale mébétam gëmuy mébét, na nga ko àggale, na nga àggale xeetu mébét yépp. Li Ahmadal Muxtaari, ci ki nga xam ne moom la ñu gën a sant te gën koo tànn ci mbindéef yi, muy yenantu Yàlla Muhammad.
Li Ahmadal Muxtaari awsilil muna yaa faa'ilan qaddamtahu fil umana. Uktub salaatan wa salaaman laa yuraa misluhuma liman azala al-hayra.
Yow Yàlla, na nga àggale mébét gi ci moom. Yaa faailan, yow mi aji dogal lu la neex te kenn du la wax lu tax nga def ko, kenn du la wax lu tax nga koy door a def, kenn du la wax kañ nga koy def. Yaa faailan, faalun lima yurid, yow mi yor sa ndogal di def lu la neex sans contrôle, sans condition, lu la neex nga def ko. Maa ngi lay woo, yow mi nga xam ni qaddamtahu, yaa jiital sa yanant bi alayhi salaatu wasalaam, fil umana, ci mboolem Ci mboolem xeet yi.
Li Ahmad al Muxtaari awsilil muna yaa faa'ilan qaddamtahu fil umana uktub salaatan wa salaaman laa yuraa mithluhuma liman awaala alxayara.
Ci mboolem umma yi, xeet yépp moo ci jiitu, ña yaakaar yeneen diine ñépp mooy seen sang. Kon yow mi ko jiital ci mboolem xeet yi, maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga jëmale mébétam ci moom.
Uktub salaatan wa salaaman laa yuraa mithluhuma liman awaala alxayara.
Mu jëlaat alifu malaykatu huuja, laam gi jàll na, mu jël alif ka ni uktub salaatan wa salaaman laa yuraa misluhuma liman azalal xayara. Mu ni uktub, bindal yow Yàlla, uktub, décréteel yow Yàlla, uktub, confirmeel yow Yàlla, signal yow Yàlla, dogalal yow Yàlla, salaatan xéewal, wa salaaman ak mucc joo xam ni laa yuraa deefu ko gisati mukk, deeful gisati mukk, misluhuma lu mel ni ñoom ñaar.
Uktub salaatan wa salaaman laa yuraa mithluhuma liman awaala alxayara.
Liman mu ñeel yanant bi nga xam ni azaala moo fi dindi alxayaraa ak ngëlëmte. Kon maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga jëmale xéewal te jëmale mucc, xéewal mucc goo xam ni nag deesul gis lu mel ni ñoom ci fenn. Maa ngi lay ñaan kon nga gis nga jëmale leen ci yanant bi nga xam ni moo dindi ngëlëm, moo dindi réer, moo dindi ignorance, moo dindi jànnaxe di jëf-jëf joo xam ne xamoo ca dara. Yanant bee ko fi jële bi mu indee la indi lu leer naññ, ñi gëlëmoon ñépp commencé gis. Kon moo fi dindi alxayar. Alxayara mooy firi ay ngëlëmte.
Li Ahmad al Muxtaari awsilil muna ya failan qadamtahu fi ummana uktub salaatan wa salaaman laa yura misluhuma liman azala al ayara hadi rasulallahi ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini.
Mu ni mu jël léegi, xam ngeen wa malaayikatuhu, mu jël tikken ja ni aati rasulallahi maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkinin. Mu ni yow Yàlla aati joxal rasulallahi ndawul Yàlla li di yanant bi maa loo xam ni lam yakuni mësuta nekk, wala yakunu te dootut nekkaat abadan ba faw li mumkini di ñeel kenn koo amal.
Li Ahmad al Muxtaari awsilil muna ya failan qadamtahu fi ummana uktub salaatan wa salaaman laa yura misluhuma liman azala al ayara hadi rasulallahi ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini.
Waay waay jox ko ci xeeti teraanga, jox ko ci xeeti xéewal, jox ko ci xeeti mucc, jox ko ci xeeti barke loo xam ne yow Yàlla mosoo ko jox kenn te doo ko joxaat kenn, na jëm ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa bëgg yanant bi, mu jël keefu malaayikatuhu kajooju, mu jël keef ka.
Katabtu anna al-muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fi zaman taslimu baaxin wa salaatun xullidat ala allazi salla nisaa ma waladat.
Ni katabtu anna al muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fi za zaman. Mu ni katabtu bind naa man Sëñ Tuubaa nag, maa décrété man maa wax ni katabtu moom bu ko nit waxee rek mooy léegi li muy wax da ci am ambition, gëm-gëm ak conviction.
Katabtu anna al muntaxa qad faaxa man mada wa man yaati wa man fi za zaman.
Katabtu nga xam ni fi'lul maadi la, man miy wax maa ko signé ba noppan, pare naa ci, signé naa ko. Katabtu bind naa annal muntaqa ni dëgg-dëgg yanantu Yàlla Muhammad. Al muntaqa ci turu yanant bi la bokk, moom la sunu jàmbaar ji yore Di Cheikh Mouhamadul Muntaqa Bachir mu Sëriñ Bachir mu Xaadima Rasul, di alxalifatul am li taifatil muridiya, xafidahu llahu wa ayyadahu wa nasara. Sunu xalifa bii, turam bi mooy al Muntaqa. Muntaqa mooy koo xam ni lépp lu warul, lépp luy gàkk, lépp luy tilim, lépp luy jikko ju warut, lépp luy ayib, dañ ko cee setal ba mu set wicc, ñu raxas ko ci ba mu set. Kooku mooy al Muntaqa, ñu door koo sélectionné. Kon mooy ku nu tànn, génn ko ci lépp lu warul.
كتبت أن المنتقى قد فاخ من مضى ومن ياتي ومن في ذا الزمن.
Kon katabtu, man Sëñ Tuubaa bind naa ni annal Muntaqa, ne yanantu Yàlla Muhammad mii nga xam ni Yàllaa ko sélectionné, génn ko ci lépp lu tilim ak lu warut. Mu ni loo ci décrété? Mu ni xadd faaqa, dëgg-dëgg féete na kaw. Xam ngeen xat gii ci arab daa am fu mu taxawee. Dafa am ci arab xat gu ñuy wax xadduk taqiiqi, ak xat gu ñuy wax xadduk taqriibi, ak xadd gu ñuy wax xadduk takshiiri, ak xadd gu ñuy wax xadduk taqliili. Benn bokku ci ak sa moroom. Xadduk taqliil mooy lu bariwul lu muy am, boo ci dugalee xadd dañuy xam ne lu néew la am. Xadduk taqriibi mooy luy jegeel mbir, comme bu ñuy bëgg a julli, woote ci julli, xadd qaamati salaatu, boobu dafa wóor ne julli jot na pare, julleen ngaa waaj gaa yi. Boobu xadd mooy xadduk taqriibi. Xadduk takshiiri mooy lu bari lu muy am, tabe bi mayeeti na, loolu dañuy xam ni bari na lu muy am, ñu dugal ci xadd. Waaye xadduk taqiiqi nag, alxaqu mooy xat guy dëggal mbir loo xam ni kenn mënu koo dindi. Ñaari fi'lul maadi lay àndal, mooy lu am ba noppi, kenn mënatu ci dara. Dëgg gënu koo leer, jant gënu koo leer, dëgg la goo xam ne kenn mënu ko repousser. Boo nee Yàllaay rey ñépp, kenn mënu ko repousser. Boo nee Yàllaay dundal jaam ñi, kenn mënu koo dindi. Boo nee Yàllaay Yàlla, kenn mënu koo dindi. Jooju xadd bu àndeek wax ja mooy xadduk taqiiq. Sëriñ Tuubaa nag noonu la waxee fii radiyallahu anhu, dani katabtu, bind naa, décrété naa.
كتبت أن المنتقى قد فاخ من مضى ومن ياتي ومن في ذا الزمن.
Ni annal Muntaqa, ne yanantu Yàlla Muhammad mii Yàlla tànn ci lépp setal ko, xad faaqa man, dëgg-dëgg féete na kaw képp koo xam ni madaa wéyoon na, wala ñépp ñoo xam ni madaa wéyoon nanu. Ndax xat gi mën naa nekk nag bu jamu, waaw, boo xam day indi mbooloo. Bu boobaa sax mën naa bañ a wax madaw wala madu, mu ni madaa rek, waaye jànkat yee xam ni da koo wax kennal ko, waaye mbooloo yépp ci dugg. Kon ñi fi jaaroon ñépp yanantu bee leen gën. Wa man yaati, ak képp kuy ñëw ëllëg ci sama ginnaaw. Wa man fii za zaman, ak képp ku nekk ci bii jamono may waxe. Kon Sëriñ Tuubaa nee na ci keef gi.
كتبت أن المنتقى قد فاق من مدى ومن يأتي ومن في ذا الزمن. تسليم باق وصلاة خلدا على الذي سلى النساء ما ولدا.
Bind naa man Cheikhul Xadim, maa décrété waat ni dëgg-dëgg Muntaqa mii di njool Màkka, ngën gi mbindéef, moo féete kaw képp ku wéyoon wala ñépp ñëweyoon, féete kaw ñépp ñiy ñëw ginnaawam, féete kaw képp ku mu bokkal jamono. Mu jël taa tombe gi ni tasliimu inna Allaha wa malaykatuhu, après keef gi taa tombe ci topp, mu defaat bayit.
تسليم باق وصلاة خلدا على الذي سلى النساء ما ولدا.
Mu jël taa tombe gi doorewaat ko bayit ni tasliimu baaqin wa salaatun xulidat ala lazi saklu nisaa maa waladat. Mu ni tasliimu baaxin, sërmaluk aji des ji, Yàlla mi nga xam ni moomay des ci àdduna bu ñépp demee, jàmmam ak xéewalam ak sërmalam, wa salaatun ak xéewalam, xulidat goo xam ne dañ koy mbéyal, dañ koy saxal, ala lazi, Yàlla na jëm ci ki nga xam ni a shaklu nisaa, mboole min jigéen ñépp ñépp, maa waladat, mësuñoo jur ku mel ni moom. Kon boobu génneew ci kuy jigéen, kuy jigéen rek mësoo jur ku mel ne yanant bi. Kon nee na maa ngi ñaan xéewal googu jëm ci moom hëpp.
لرسول الله يا ذا القدر مراده بلا ظن أو كدر. يا ربي يا جميل يا باقي هبي للمصطفى المنى بغير الرهب. صل صلاة صنعت ببشري مسلما على فقار البشر.
Mu jël xël kubéer gi ni hëpp li rasulillahi, Yaazal qadari muraadahu bila azan aw kadari. Inna Allaha wa malaikatahu. Kon xël kubéer googu mooy asaxeer gi, moom la defee bayit boobu ni hëb mayal li rasulillahi ñeel ndawal Yàlla li. Yaazal qadari, yow Yàlla mi yor ndogal yi tey dogal, muraadahu may ko nammeelam, bila azan ci lu ànd ak benn lor, aw kadari wala benn nëx-nëx.
هب لرسول الله يا ذا القدر مراده بلا أذى أو كدر. يا ربي يا جميل يا باقي أبي للمصطفى المنى بخير ربي.
Kon mbokk yi, nu taxawandi foofu, incha Allah nu nag yéen ci Mafaatihul Bichri ba keroog nu koy matal. Nu ngi sant mbokk yi doon teewlu yépp, di santaat Serigne Mbacke Mbodj ci liggéey bu rafet bu exceptionnel bi muy def ak montage yi. Yàlla na ko Yàlla sàmm te yàgg.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene jàng xasida ak Matlabul Fawzayni ci kàttanu Yàlla sunu borom, di ñaan Yàlla képp ku ko déglu, Yàlla sunu borom faj say aajo. Yàlla aara Tuubaa, Yàlla na la Yàlla aara noonu ci darajay Matlabul Fawzayni. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. يا رب إنك القلت وقولك الحق ووعدك الصدق، ادعوني استجب لكم وقلت أيضا واشكروا لي ولا تكفروني، فها أنا أدعوك وأشكرك بهذه القصيدة وأقول راجيا منك رضا وقبول. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخير وجرني فيه إلى العلوم والفوز والأمل بالمحلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمرادي اقتدى في سر والجري يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فسان الدين، وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى سفيع وآله وصحبه النجوم الخاعر النفوس والرجيم. هسا وين اليوم يا وهاب خيرك في دارين لا أحاب. وإنني يا بر يا كريم داين وعن شكرك لا أريم. منذ جسبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين. فقمت مشوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفودا مسلما إليك أمري معاجرا لما لديك. ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد سرواك. فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني إلى اختفاء سنين من بعد ما قدمت داء الناس يدخلني في سرك الخناس. وكدت للأمداء والإقراع أسد في تالف والإخراع وفي تعلم وفي تعليم وفي اتخال بهدى معلوم. فقلت ذا سكر وذا توسل بالمصطفى سفي عين الرسل وببنيعي وبناتي ما
ليسعوا في سريعا أجمع وببنيعي وبناتهما ليسعوا في سريعا أجمع.
يا بر يا غفور يا عليم،
إني يخور دائم مليم.
يا بر يا رحمن يا وكيل،
إني كسول نائم مكول.
يا مالك يا خالق الأنام،
هاونا يا قليل المنام.
يا مالك يا خالق الأنام،
حمدنا ويا قليل المنام.
يا خالق يا كامل الصفات،
لك اشتكيت كثرة الآفات،
وأنت ذو الجلال
والإكرام، فنجني وأولني مرامي.
من كاروم اليوم أن
نكون ممن نبون خيرك الركونا.
وأن نطيعك بناجي المصطفى سناتي البيداء يا من اصطفى. يا غافر الذنوب يا خريب، إني عبيدنا هنا خريب. لأبساك ولإخوان الجميع سعادة الدارين حقا يا سميع.
هب لي في هذا دعاء إجابة بالمصطفى والآل والصحابة. هب لي في هذا دعاء إجابة بالمصطفى والآل والصحابة.
هب لي خير القسم في
مقاسمي وللسوي ديني بجاه قاسم.
ولكسف الليل والبهيمة
بحرمة المحبوب إبراهيم.
وليسق خير على طيب
وخير جيران بأخ طيب.
وسفني في باطن وساعر
ورم بي القلب بأخ تائر.
وسفني في باطن وسائر
ورم بي الخلق بأخ تاعر.
ورقني ترقية
خفية ببنت عين رقية الصفية.
وقياسا يا أخربا
وأنبا ومسلما وكافرا بزينبا.
وأمني بالخير والسلام
بأم كلثوم إلى العياما.
ولي ربي بودن.